Ku ci yéeg tey?
Kii yéeg ci kaw tribune bi.
Kii
Bu ci yéegee war na cee yéeg.
Bu ci yéegul war na cee
War na cee war a yéeg. Parce que nag.
Est-ce que fi mu yéegee baax na?
Moo fi taxaw ne réew mi dama ko téye. Wax na ko fi. Su ma soxla woon dara, damay oo président léegi. Mu mottali ko. Ma ne ko yaay yaayu réew mi kon.
Wallaay.
Kon nag kii nga xam ne téye na réew mi heure bu ba mu neex ko. Mu ne copp réew mi teg ko fi. Ne mot. Ba mu ne mot it terewul bàyyiwul réew mi. Moo tax tey mu yëg ci kaw tribune yéenekaay. Nee na coowal Sweet Beauté gii nga xam ne lëmbe na réew mi, ban année la woon? 2021, 2021.
2021. 5 at.
Mat na 5 at.
5 at.
Coow li nga xam ne ay bakken rot na ci. Coow li nga xam ne ay nit tëdd nañ ci kaso. Coow bi nga xam ne ay nit yàq nañ ci seeni bien.
Ñu yàq wallaay seen alal.
Coow bi nga xam ne.
Ñenn ñi ñàkk ci seen liggéey.
Ñenn ñi ñàkk nañu seen liggéey. Coow li nga xam ne yekk nañ ci lu mel ni xeme Adji Sarr. Tuddee ko fi dàngin bu AVC. Ndeye Khady Ndiaye nee na coow loolee lépp lu ma ci wax wala ma def ko ci ay fen la.
Astafurlaay.
Ay kàcc neen la.
Ñemewul loolu.
Ndeye Khady Ndiaye nee na lépp lu ma ci wax dama ne ay fen la, dama bëggoon sauver Ousmane Sonko rek.
Billaay mi na kàcc rajim.
Foowee réew mi rek comme ça, di foowee Sénégalais yi.
Waaye ñi si dee nag.
Ñoo perte.
Ñi doon xatraayu nag.
Ma ne ñoo perte. Ku dee.
Ñi fi doon wax naan Macky Sall moom moo nekk ci ginnaaw complot la. Ah, dañoo ne complot la.
Ah waaw.
Wala kon moo doon comploter? Comme moom ne ay fen la. Kan moom mujjee doon comploter kon?
Mama, c'est la justice divine rek. C'est la meilleure des justices.
Kii, est-ce que Ndeye Khady Ndiaye la kii? Ndeye Khady Ndiaye nee na lépp lu ma ci def wala moo wax damay fen.
Est-ce que duñ ko daggal mandat d'arrêt international?
Non, jar na ka nag.
Ak demande d'extradition.
Bàyyi leen fa Madiambal te lijjanti kii. Ay bakken dañoo rot.
Bay lii garaaw na de.
Ay bakken dañoo rot.
Wallahi, 80 personnes.
Ay nit ñu dàq leen seen liggéey.
Ouais.
Ay sëy tas si.
Am na fu ma liiree ne sax ne jéggalu na Adji Sarr.
Si, si, muy si biir journal bi.
Ndeye Khady Ndiaye nee na ko yow Adji Sarr maa ngi lay jéggalu, ndax live bi kat Adji Sarr woon mu nga woon ca biir de. Ma nga woon ca biir.
Allahu akbar.
Ndeye Khady nee na ko yow Adji maa ngi lay jéggalu. Adji Sarr dégg na si lu ne. Xas nañ ko fi, yekk nañ ko fi lu ne. Jéem na défendre boppam ba fu mu mën a yem. Mu génn réew mi. Adji Sarr bu gàddaayee, fen yee tax mu gàddaay.
Ay.
Ah, moom neen da doon fen. Adji Sarr bu gàddaayee, fen Ndeye Khady Ndiaye yi moo tax mu gàddaay. Bu amee ñu si dee ci fen gi, dara war na ko lu fen yii. Ba pare nee na yéen waa Pastef nee ngeen man cagalaa bu am carte. Wax laaj leen Ousmane Sonko kartam moom it. Moo ko wax de. Si je suis une pute, loolu utilisé. Ousmane Sonko lee aussi. Parce que nee na caga mooy xam moroomu cagam. Cagam moo bàyyi këram. Jël ay tànkam dugg ci otoom wàcc buntu kër caga. Fekk fa ay caga. Xanaa kon caga kay moom mooy xam moroomu cagam. Man su ma dee caga, laaj leen ba am carte, laaj leen Sonko kartam moom it. Du samay kàddu de, Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax ci tribune yéene kaay sa live ba.
Kon moom toll na foofu ak Ousmane Sonko.
Man looloo ma jaaxal. Te nee na nag du da ngeen mën a wax rek yow Cheikh Bara Ndiaye, yow jot nga sa wàll, jot nga sa ndawtal. Yow moom bande-annonce bi moom yow da nga teel a jot sa ndawtal yow.
Bande-annonce.
Ndeye Khady bande-annonce la def de. Teaser bi doon génn.
Ci
Parce que nee na film Sweet Beauté bii. Li njëkk a jàll noonu. Loolu fen la woon rek de. Waaye film bi dëgg de si deuxième saison bi ngeen koy am.
Vérité waaw.
Te deuxième saison bande-annonce bi moo génne nii. Deuxième saison bi si lay jéggalu kii nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Deuxième saison bi si lay laaj Ousmane Sonko kartam. Deuxième saison bi si la wax Cheikh Bara Ndiaye waxal dëgg gi ndax ñëwuma sa kër yow ñu def fa sacrifice bu Ousmane Sonko.
Rendi ba gëlëm.
Waaw. Nee na nag rendez-vous bien boo Sénégalais yi ngeen waajal, yéen patriotes yi waajal leen. Ndax rendez-vous pour film bi nii en intégralité. Yàggatul dara, c'est pour très bientôt. Ma toj yax bi taal lamp yi. Sénégalais yi xam dëgg gi nga xam ne moo am ci coowal Sweet Beauté gii.
Tës.
Lii kay tës tësi la.
Lii kay tës.
Tës.
Waaye kii Ndeye Khady Ndiaye la.
Ah mais moom la de.
Léegi Ndeye Khady Ndiaye wax na lii daal pare na ci nii, léegi mi ngi bitim réew quoi moom.
Tës.
C'est ce que mérite.
Ba léegi ñi si dee nag ak ñoom Boubacar Seye ñu doon wax naan justice pour les martyrs.
Mais c'est ce que méritent les Sénégalais.
Ah.
C'est ce que méritent les Sénégalais.
Député yi duñu wax dara ci lii.
Député yi.
Wala mënuñ ci dara.
Ah.
Lii kay war na mën a tax ba xëy na ñu xoolaat loi d'amnistie bi.
Lii kay waruñu ko kiyee nii. Lii lañ ko war a tirer au clair lii di Ah mais yow.
Li dafa war a leer. C'est vrai que lii mënul tax ñu fàtte dossier ASER bi.
Plus de 80 personnes yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan.
Wallaay noonu. Noonu.
Mais war nañ ci leeral, war nañ ko leeral mbir mi nag.
Lii rek waroon naa mën a tax ñu tëbal amnistie bi.
Waaw.
Parce que député yi mën nañ ko. Lijjanti dossier bi.
Franchement.
Waaw, du tere nag fàtte bu fekkee da ngeen bëgg a fay coowal ASER, coowal ASER gi fayagul de, coowal oto itam du fay de. Ñaata oto la? 20 ñaata?
27.
27.
Oto.
Ah, 27.
Près d'un milliard.
Ah.
Ci 30 yu ne yu Lansar Auto ne manqué na ci parc automobile Mahamadan Sarr.
Coowal 5 milliards yi ñu séddaat les martyrs yi tamit.
Non, duñ ko fàtte.
Duñ ko fàtte de.
Jamais de la vie.
Waaye Ndeye Khady Ndiaye mi tamit duñ ko fàtte. Tribune yéene kaay ne mi ngi nii, Ndeye Khady toj na yax bi. Jamono joojee nag nay leer, nee na dafa war a leer, duñu ko fàtte. Jëndum oto yi sa primature te Ousmane Sonko jëndoon ko, waaye nay leer nag. Babacar Mbaye Ngaraaf nee na la lumière la ñuy réclamer ci lii nga xam ne moom la ñu jëndee oto yi, marché bi, fonds yi nga xam ne moom la ñu utiliser, maanaam koppar bi ñu jël jëndee ko oto yi, ndax koppar bi foofu la waroon dugg am déet. Babacar Mbaye Ngaraaf nee na nay leer na. Député yi nag wax fa dëgg neex Yàlla taxaw ci dossier bu ni mel, mënuñu ko bàyyee noonu mu jàll. Les enquêtes parlementaires seraient-elles une arme politique? Kii nga xam yéen kaay bi daal na siy dikk ak ki nga xam ne mooy Massogi Thiandoum. Tribune libre la def, wax na ci mbir mi. Waaye nag waa FDR ñoom li leen yitteel moo di wax fa dëgg neex Yàlla code électoral bi, élection yi, parce que fu mu nekk nii nag, est-ce que weesu? Parce que ni ñu doxalee nii, Abdou Mbow nee na dafa mel ni ñoom dàq nañ élection yi ba pare.
Waaw.
Waaye nag saisir nañ Cour suprême ngir ñu andi si ay leeral, na yoon def liggéeyam ngir ñu mën a xam. Waaw. Assainissement, Fatou Kiné Diakhaté lance la bataille des solutions durables aux Parcelles Assainies. Très bien, waaw, loolu baax na de, lancé leen ko rek. Jamono joojee nag bu naa ma tàll mii, bu naa ma tàll waaf na ci géew bi de. Bu naa ma tàll lancé na mouvement wam au service de la République. Noonu la ko tuddee, Carrefour des citoyens sénégalais. Fii nga xam ne citoyens sénégalais yi di xalaat, bëgg seen réew te sopp ko, bëgg mu avancé, nee na fii la ñu daje si Carrefour bii nga xam ne moom la lancé. Bu naa ma taal samp na nëndëm ak sa mairie bu Dakar Plateau. Moom bu naa ma nee na mairie bu Dakar Plateau bii, ñëpp waa Dakar Plateau yëpp xam nañ fi ma toll si ñoom. Mouvement bi waa mouvement waa Dakar Plateau la, mouvement Sénégal la. Donc su ma sampee sama ndënd si Dakar Plateau, damay wóor ne kon Dakar Plateau tegu na sama loxo ba noppi. Moom bu naa ma taal a ngi nii, lancé na mouvement Carrefour pour conquérir la mairie de Dakar Plateau. Très bien, réew mi nag fii la toll. Waaye Ndeye Khady Ndiaye taal na lamp yi, mi ngi ci en relief. Ndeye Khady Ndiaye ci en relief, coowa Sweet Beauté nee na boo leen bëggee dégg-dëgg, man mi victime laa ci. Moom Ndeye Khady Ndiaye je suis une victime, te nag maa ngi jéggalu kii nga xam ne moom mooy Adji Sarr.
Yàlla.
Non, réew mi nag wax fa dëgg neex Yàlla, réew mi daal man daal Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Sénégal daal neex na.
Mi ngi ni lancement mouvement Carrefour des citoyens sénégalais, son leader Bounama Tall baptise avec l'on Fast son nouveau-né. Jamono joojee nag nee nañ dóor fay gu ci réew mi. Ah, xalif bi nee na mën naa ñàkk. Nee na ko yow président Bassirou Diomaye Faye, yaay njiit, wax fa dëgg neex Yàlla.
Franchement.
Buñ la dóoree bul fay. Te bul dóore. Kilifa nii lay waxee. Diomaye chez le khalife général des Tidianes, Serigne et Serigne Moustapha Sy, une journée de communion et de prière. Xalif bi ñaanal na ko. Jamono joojee mi ngi ci l'informé, les recommandations du khalife Bassirou Diomaye Faye, donc requinque, bul tontu, bul fay.
Bul fayu.
Bassirou Diomaye Faye requinqué, bul tontu, bul fayu, yóbbante galgal ubul làmb, parce que nag réew mi dañu dëkkee.
Kilifa day fàtte.
Day fàtte. Mi ngi nii, mi ngi ci l'informé, bul tooñ, bul fayu, ne fais pas de tort et ne cherche pas à te venger. Mi ngi nii, nee na ko président, yaa jiite réew mi, yaa njaboote ñëpp, te ku jiite ñëpp warul tooñ, waaye ku jiite ñëpp warul dox ci fayantoo. Borom càq day moytu borom baatu neen. Yóbbante na ko. Jamono joojee nag ONU, deuxième vote bi, Macky Sall dans la zone rouge la ñu wax. Vote bi daal ñaa nga ca ba léegi. Moo jël ban position?
Quatrième.
Quatrième. Waaw, ba tey yaakaar mën na am, ba tey yaakaar mën na am ba fa dëgg. Ça chauffe entre Abass Fall et AGETIP. Lu leen jotele? Waxtaan leen ba jubboo bokk. FDR traîne le gouvernement devant la Cour suprême. Élection la ñu bëgg ñu tëgg ko. Jamono joojee nag Vox Populi moom la mu tëgg du lenn lu dul film Sweet Beauté bii nga xam ne Gaa ñaa ngi koy andiwaat deuxième saison bi. Ndeye Khady Ndiaye wax na réconciliation diggante ay Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Wax fa dëgg, ñaar ñi ku ma waxoon ne dañ dem ba bokk di toog di waxtaan sax, da nga naan non, Sénégal nag.
Non, mais nee naa la.
Ñun moom mën nañ lu ne.
Ñu dee ñii rek ñoo perte.
Ku dee yaa perte.
Yaa perte.
Dañ doon wax ku dee sa yaay juraat.
Wallaay.
Ku dee yaa perte.
Surtout dans ci politique.
Wallaahi.
Seeni intérêt rek.
Ki taxawoon fii di xataraayu.
Man mbokki ñi dee, mbokki ñi dee, bu ñu déglu lii.
Ah mais
nan la ñuy yeewoo tey? Man looloo ma jaaxal.
Mënoon na jéggalu Macky Sall waale tamit de.
Ah waaw.
Parce que moom tax na ñu ne Macky Sall da doon comploter.
Bu jéggaloo ñëpp kay, xëy na dëccee dëxëñaale Macky Sall rek, mais mënoon na ko wax ouvertement tamit, comme li nga wax rek.
Waaye léegi comme ñoom ñoo, comme moom moo doon comploter. Finalement.
Ah yow. Nee naa la, c'est la justice.
Fekkee ay fen la. Fen ba ay nit dee si. Yaa ngi fàtte bis bi ñu fi taaloon bu yaraax.
Fen moom du yàgg, Mambay, fen moom.
Non, lii.
Est-ce que tam du daa am lu mu doon xaar, amu ko, mu mujjee fii? Mën na ne.
Parce que génnoon na fi temps yee xataraayu. Jékki-jékki tëjaat gémmiñ gi. Jékki-jékki ñu ne dem bu poos yi vidé tamit. Waaye lii dafa rëy de.
Dans tous les cas lii.
Dafa rëy.
Dafa grave.
Coow lépp li ma ci ay fen la. Françoise Hélène Gaye si dossier bi, xam nga moom ku ci fësoon la. Ndeye Khady Ndiaye soldé na ay comptam. Ndeye Khady Ndiaye qui avait menti va encore tout déballer. Ndax nee na maa fenoon démb, waaye tey dinaa wax dëgg gi. Gàmmu Tiwaawan, ne vous vengez pas, ne répondez pas aux propos malveillants. Di moom yóbbante galgal la moom, nee na ko nag yenn kàddu yi bu leen tontu. Njiit day Jéllale.
En tant que président.
Njiit day jéllale. Du luñ la wax nga bëgg tontu. Te kilifa buñ miinee say wax yépp la.
Exactement.
Boroom kër sax, say doom buñ miinee say wax dootuñu la respecté. Da ngay wax ñu naan ah, paa bi day wax rek, ah bàyyi ko foofu rek. Te sant Yàlla nag, président Bassirou Diomaye Faye kenn miinul ay waxam. Moom séeréer bi. Wax fa dëgg nag, kenn miinul ay waxam.
Bëriwul.
Au début sax doon na def, doon na tontu tey yi sew, mais par la suite bàyyi na ko.
Bàyyi na ko.
Kenn déggatu ko, gëj nañ ko dégg muy wax ci détail yooyu. Kon mi dese nañoo miin ay waxam. Yéenekaay bi en tout cas yóbbante la bu nga xam ne xalif général kullu Tijaan yóbbante ne ko kii di président Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Abbas Fall dénonce des actes de banditisme et de sabotage. Mi ngi joxoñ baaraam waa AGETIP. Opposition bi nag jokkoon nañoo Cour suprême ngir nag élection yi ñu wax ñu lett leen baa ñu firi leen. Élection territoriale yi, maanaam gox yeex gox goxaan yi ñi ñu war a tànn, waa FD de opposition bi ña nga ca Cour suprême ngir nag ñu andi ci ay leeral. Le Sénégal ne pense pas 2029, il pense Sénégal. Loolu jàngat la bu Baba Aïdara ci Le Peuple quotidien. Week-end Baba Aïdara lañu ko tuddee. Air Sénégal nag ak ay jafe-jafeem, jusqu'à quand les Sénégalais vont-ils continuer de payer l'addition des lobbies de DG hors sol? Ibrahima Fall moom moo def jàngat boobee. Ñu jeexaleex FMI à Dakar, les économistes alertent sur les enjeux d'un nouvel accord. Lan mooy dëkk ñu ci accord bu yees bu fekkee am na, ndax sénégalais dinañ ko mën a supporter am déet? Économistes yi ñu ngay dànqaafu ci La Voix plus. Jamono jooje, Madi Touré obtient le réexamen de son recours. TAS ak Fédération sénégalaise bu football, calendrier électoral bi en tout cas loolee la waa FDR bëgg ñu andi ci ay leeral. Le respect et la retenue, dernier rempart donc du vivre ensemble. Adama Ali Pam ak Ibra Cissé Ndiaye ci La Voix donc plus yéenekaay. 9h tegal na 8 waxtu.
Simili.
Fay lan moo ci gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi, Mambay Ndiaye, mooy FDR mi clamé gouvernement bi ci kanamu Cour suprême, ndax ne gouvernement bi mi ngi def lu ne ngir bañ a respecté.